Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu wasila Seexul Xadim naa, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu Borom yàggal ko fi, defal ko wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu Sëriñ Mamor mi toog jotaayub Sëñ Masamba, di ko ñaanal bu baax ak njaboot gi, leen ñaanal suñu Borom defal leen gudd fan ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Boo leen gisee jotaay bu sell bi, waa daayira bi jógoon seet ci kenn ci njabootuk Sëñ Masamba, muy Sëñ Abo Mbàkke moom Sëñ Moustapha moom Sëñ Masamba, ngir ñu waxtaane lenn ci dundu Sëñ Masamba, rawatina ci bis bu sell bi ñu jëgmal, ngir murit yépp jariñu ci dundu Sëñ Masamba, rawatina ñiy yëngu ci wàllu xasida. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu Mbàkke Bàlla, di la baalu àq bu baax, rawatina ci dëkk bi xat-xat yeeg jot ni mu manqué naa, di la bàyyee kàddu gi.
Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëñ Màggat ñu ngi leen di ziar bu baax ci turu daayira bi Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniin bu London, di amoon mbégte bu baax ci teewaat jotaay bi nuñ ko baaxoo defee ànd bu ne, waaye di siyaar bu baax tey ñaanal Sëñ Muntaxa nga xam ne moo toog toogaayu Sëñ Tuubaa, suñu Borom yàggal ko fi te dëgëral ko. Di siyaar bu baax tey ñaanal Sëñ Mamoor Anta Sali mi nga xam ne moo xalifa Sëñ Masamba te de ci bopp njaboot gi, naal yi naal bi mu sumb ak Pastef bi su Borom gën koo dëgëral.
Kon sëriñ bi, ñu tàbbi ci jotaay bi. Laaj bi ñuy njëkk a laaj mooy kan mooy Sëñ Masamba, lan la bokkee ak sëriñ?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maguette, laaj nga laaj bu am solo, muy kan mooy Sëñ Masamba. Sëñ Masamba nag, lees mën a wax ci moom moo di ne rakk la ci Sëñ Tuubaa, ndax ñoo bokk Sëñ Maam Mor Anta Sali, waaye des di wax ne taalibe Sëñ Tuubaa la, ndax moo ko Sëñ Tuubaa bokk wenn waajuru góor muy Sëñ Maam Mor Anta Sali. Sëñ Maam Mor Anta Sali, Maam Balla, Maam Balla, Maam Maaram. Maam Maaram nag, wax nañ ne képp ku am diine ci Sénégal wala nga baaxle dara, bokk nga ak moom. Kon foofu la bokk ak moom ci wàllu waajur bu góor. Bu dee ci wàllu ndayam, Soxna Isa Diop mooy waajuram bu jigéen. Soxna Isa, ku ñuy wax Sëñ Moor Xujja Kumba mooy waajuram bu góor. Sëñ Moor Xujja Kumba, ku ñuy wax Sëñ Masamba Anta Ceebu mooy waajuram bu góor. Sëñ Moor Xujja Kumba nag, boroom xam-xam la woon boo xamante ne ni téere naxu bi ñuy wax moo xaddamatul kokkiya moom moo ko bind. Kon Masamba Anta Ceebu, ku ñuy wax Medun Pend Buye mooy waajuram bu góor. Medun Pend Buye, Matar Nume. Matar Nume nag, Sëñ Tuubaa waxoon na ne ci jamono mooy sangu waa Kajoor. Te Medun Pend Buye boobu moo ko ñuy wax Sëñ Mariama, Soxna Mariama Jóob ñoo bokk mayib, te Soxna Mariama mooy maami Soxna Jaar. Kon Sëñ Masamba mbokk la ci sëriñ bi ci ñaari wet yëpp, noonu la bokkee ak sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yooyu. Kon bëggoon nañoo xam Sëñ Masamba fan la ganee jamono ak kañ la ganee jamono.
Ci laaj boobu, Sëñ Masamba mi ngi gane jamono ci weeru baraxlu, ci 27 fan yi. Xam naa bu ñu ko nettalee ci at yi, dañuy wax jàpp 1881 jàpp 1882, ci dëkk bu ñuy wax Pataar ci côté Njaañ. Jamono boobu nag mi ngi fekk ku baax ki mi ngi nekk Mbàkke Kajoor. Wax nañ ne fa la jógee ànd ak Maam Cerno Birahim ak lenn ci taalibe yi, dox dem Deqale, sàkklu ci ko aw tur ci baayam, ginnaaw bi nga xamante ne ginnaaw baayam la gën a jamono, muy Sëñ Maam Mor Anta Sali. Mu dem fa tudde ko Sëñ Masamba Anta Ceebu. Waaw, moo tax boo demee ca marché ba, Sëñ Musaa Ka ngay wax ne weeru baraxlu di 3 ak 7 di alxamis la judd, moo doy waar. Bàmbaa ko tudd, moo ko yor ba mu xàmmee, mu jox ko Seex Abdu fa ndaam ba mu gimmee. Bàmbaa ko tuddee Seex Masamba Anta, moo jàngaloon baayam ba Momar Anta. Seex Bàmba wax na ne keroog maay baayam fii baati nii ngir ñetti yëf ci yaayam. Keroog ndeyam boole na yaari buumam, jébbal Sëriñ Tuubaa mu def boroomam. Mu dellu jébbalaat ko Seex Masamba, Ngir feddalee ko njébbal ak baayam ba. Xam naa foofu des na ci taxaw tuuti, ndax soxna Isa bi nga xamante ne ñëw na ci kër sëñ Maam Mor Anta Sali, suñ borom am lu mu ko gimdinoo, mu am lu mu xelmati ci sëñ Tuubaa. Wax nañ ne da ko wax ne ko damaa guddee àll te bëgguma sooy. Léegi nag loolu ab junj la, moo tax boo xoolee sëriñ bi taxaw gi mu taxawu sëñ Masamba ci jóge Mbàkke Kajoor dem Deqale, wutali ko tur, tuddal ko boppam, loolu fàggu tef la woo xamante ne ni, ndax da ngay wax ne jamono boobu borom saama ngi fi te moo mag sëñ bi, moo mag ci njabootu sëñ Maam Mor Anta Sali. Kon da ngay wax ne taxawaay boobu moom la waroon, waaye li sëñ bi jug dem taxawale ji ko wutali ko tur, tuddal ko boppam, loolu mbir la mu ne ca kanam moo xamante ne kon boole gi dafa yàgg.
Jërëjëf Mbacke Balla ci leeral yi. Xam naa kon ñu woyal laaj yi rek. Ñu bëggoon a xam niñ ko baaxoo ci doomu soxna, fan la tàmbaleem njàng ak fan la jàng.
Ak sax jërëjëf sëñ Maguette ci laaj boobu nga laaj, am na solo lool. Ci fi nga xamante ne bu doomu soxna tollee ci war a dem daara, wax nañ ne sëñ bee ko woolu mu ñëw, moo ko dalal, boole ko sëñ Abdourahmane Lo, moo ko jàngal alxuraan. Loolu sax sëñ Musaa Ka indi na ci way wane sëñ Abdourahmane Lo moo ko sol xuraanu ci ay at yu néew a néew la raw soo daanu. Mu doon koo xamante ne Pastef ci njàng, teel a mokkal alxuraan. Wax nañ ne 10 at yi bu matee wala teg tuuti ci la yem. Ginnaaw bi mokkal alxuraan it, mu def ni doomi soxna yëpp yi def, mooy bindi kaamil jébbal ko Serigne Touba. Noonu it sëñ Musaa Ka waxaat na ci ca marché ba ne Daarul Halim moo di kër Serigne Daam la binde ay kaamil ñu yët ko maam Daam. Musaa Ka di wax ca way wa ne keroog ba Seex Bambay ñëw fa Daaru Marnaan, fekk na kaamilam ba egg si Daaru Rahman. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi it, sëriñ bi boole na ko sëñ maam Cerno, jàngal na ko, borom saamit jàngal na ko lu bëree bëri. Bi nga xamante ne sëñ bi jóge na ci tukki bi ba ñëwit, bi muy dem gànnaar da ko faa wolu woon. Foofu it taqoo na fa ak moom taqoo goo xamante ne naar yi daan ñëw ci sëñ bi, te ku ci ne fànn ba nga xamante ne ca nga géeju jit, mu jàng ci lu bëree bëree bëri. Kon xam naa wàllu jàng ma ngi noonu ci liñ ci mën a tënk ci gàttal rek.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi. Xam naa kon li ñu bëgg a laajaat rek mooy gannaaw am njàngam, digganteem ak sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Maguette. Xam nga sëñ Massamba moom ak dundam da cee tàqaloo ak sëriñ bi benn jamono, lu dul ne sëñ bi tukki bi mu dem ci géej gi. Ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi, fépp fu mu mas a nekk rek sëñ Massamba nga fa, moo xam gànnaar, moo xam Jolof ba Njaareem. Digganteem bi nga xamante ne sëñ bi pare na ci njàngam nag, loolu sax def naa lu siiw la loo xam ne sëñ Fallu dana ko faral di nettali. Mi ngi ci audio yi muy wax ne sëñ bi daa woo sëñ Massamba, sëñ Mour Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Mor Roqee Bousso, xamal leen kat du ma màggi kenn. Sëñ Massamba dégg ci boppam, mu ne du ma bàyyi kenn. Sëñ Mour Moustapha ak sëñ Fallu dégg ci seen bopp, mu ne du ma nijaayi kenn. Sëñ Mor Roqee dégg ci boppam, mu xamal leen ne li fi ne mayewul, day jaay. Ku ko fi wut si nag, ma di sa mag, di sa baay, di sa nijaay. Bi nga xamante ne loolu am na, jëlee naa am lan bëggoon te xamuñu nu ñuy def ba am. Comme que wax nga ne ni ñuy def ba am nag, incha allahu dana am. Foofu nag la daal di soboo rek ci wàllu tërbiya, noppaluwul benn yoon. Fépp foo xamante ne ab jàmbur wala taalib bi dafaa jógee ci àll ba ñëw di ko sàkku ci ngërëm ci sëñ bi rek, jaar na foofu, takkal na sëñ bi ay néeg, defari sàkket, lépp rek, lépp loo xam ne daal kuy tërbiyewu dana ko def. Loo tax sëñ Musaa Kay wax ci way wa ne Bàmbaa ko tërbiyee diggante gànnaar ak Jolof, Seex Bàcci moo doy waar, mosula sol aw dàllam fii daymaani baa mukki yeyu rey naari waa daymaani. Saqal karaw boo leeg daraay may luus ak laxasaay la boole woon ba xëy luus. Daa durus kaamil ya tey yër mool ya, di bind taalif ya tey wësal kaamil ya. Defoon taalibe boo xamante ne bu dëggal, ànd ak pas-pas ak yitte ci li nga xamante ne sëñ bi waxoon na leen ne li fi ne mayewul, day jaay. Ñu am yittey fexe nuñ def ba jënd.
Nuñ def ba am. Mosula jàppe Sëñ Tuubaa ni doomi baayam. Ab sëñ ci ñu xam ne ci nekkuk sëñ bi wax nañ ne am na ci juróom-ñaari at yoo xamante ne ni da koo taxaw, nga xam ne bu toogee rek day julli, ak juróom-ñaari at yoo xamante ne ni da koo toog di bind, nga xam ne bu taxawee rek dafa jóg di julli. Ñoom sëñ Massamba damay wax ne li alxuraan indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi ginnaaw bi ñu gëmee, di leen alxuraan di wax ne ndax da ngeen di gëm rek ñu baleen noonu, ndax duñ leen nattu ba xam li ngeen wax dëgg la ci yéen wala déet. Dañuy wax ne sëñ bi am na mbooloo moo xamante am na ku ñëw ci moom ne ko damaa bëgg a jébbalu ne fi yow, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëñ bi ne nañu woo mbooloo mi ne woon foofu bañ jegesee, mu ne ko waxal li nga waxaatu, mu ne ko damaa bëgg a jébbalu ne fi yow, boo ma digal ma def, moom loo ma tere ma bàyyi. Sëñ bi ne ko na ngeen xam ne jébbalu ay wax la rek, boo leen ko waxee dégg nañ ko, boo leen ko jëfee jàpp nañ ko, te amul sikki sàkk ne ci la sëñ Massamba ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Modou Rokhaya Bousso, bis ba nga xamante ne jaayante nañ yow sëñ bi, ñoom déggoon nañ loolu, ñoom déggoon nañ ne jébbalu ay wax la, boo ko waxee dégg nañ ko, waaye dañ ko jëfee nag ba ñëpp teg ci bët. Kon xam naa ñu daaneel suñ kàddu foofu.
Mbàkke Balaay sax tàbbi ci beneen question bi rek, mooy diggante sëñ Massamba jagle gi mu am ci xasida yi, lan lañ ci mën a amee lu ñu yokkoo? Mbàkke Balaay sax.
Xaaga saa sëñ Màggat. Waaw, sëñ Massamba comme ni nga ko waxee rek, jagle la am ci xasida yi. Loolu tawféex la goo xamante ne sëriñ bee ko jagleel. Siiw na ne wax nañ ne sëñ bi wax na ne du man maa taamu Massamba di maas xasida yi, waaye xasida yi ñoo taamu Massamba di leen maas. Loolu nag boo xoolee ca ginnaaw rek waxoon naa la njëkk ñëwug jamonoom fi waajur wu jigéen nem jaar ak sëriñ bi ci xamal ko ne maanaam dafa guddi àll te bëggut a sooy. Sëñ Massamba bi mu gënee àdduna nga xam ne sëñ bi njëkk ci moom, nga xam ne loolu da nga mën a wax ne kon sëñ bi bàyyi woon na xel liggéey bi ba tax mu waajal ko ba mosta tàqali ko moom, ba def ci moom li mu war a def lépp, bam leer ko ne fi mu toll nii mat na sëkk, mu doog a commencé nag ci liggéey boobu nga xamante ne ni ñu ko waxee rek jagle la ci am. Moo tax waykat ba di wax ne keroog la Seex Bamba naa Seex Masàmba matu la wommati ndax gis na xayba, bu doon ku ni nàmpal ma xam ne fer na, bu doon ku ni waajal ma xam ne ber. Sëñ Musaa Ka ngay wax ne Seex Bamba mas naa bindub taalif suul ko di ci deyaaleeg bur Yàlla ngir mu yool ko. Seex Masàmba bind mbootum taalif ma jox sëriñ ba te gisul taalif ba, di ñaan sëriñ ba li mu ñaanoon Yàlla xarfan bi xarfin moo di sittu balla. Léegi kon loolu da nga ciy dégg ne bu sëñ bi bindee ak xaside di ci deyaaleeg suñu borom, sëñ Masamba gisul xaside gi, bind li sëñ bi doon ñaan suñu borom di ko ñaan sëñ bi, nga xam ne sëñ Musaa Ka daa wax ci way ma ne Seex Bamba daa di laaj mbiram boroomam, mu xamal ko ne Seex Masamba raw na ay moroomam, nga xam ne nag dajaateeg sax wax xamal ko ne la nga jiwoon kon sax na. Kon xasida yaa ngi noonu ak jagle gim ci am. Nangoo naa ci sëñ Moustapha moom sëñ Masamba mu wax ne sëriñ bi nee na boo xamee ne mi ngi bind xasida yi ay jëmm lañ, waaye bu ci Masamba pare mooy doon roga. Léegi nag loolu kon firnde na jagle la am ci xasida yi goo xamante ne Sëñ Tuubaa ko taw féexe la. Kon mi ngi noonu xasida yi.
Sëriñ bi Mbàkke Balaay sax, xam naa ñu wéyal laaj rek. Dañuy dégg ci mag ñi ñu ne sëñ Masamba nuroo woon na ak sëriñ bi nuroo gu jéggi dayoo ba bari na ci ñoo xam ne nii sax sëñ Masamba lañ doon gis, jàpp ne sëriñ bi lañ gis. Xam naa kon loolu loo ñu ci mën a doon.
Jërëjëf sëñ Maguette, xam naa loolu moom day ñëw ci li sëñ Moussa Ka di wax ne moo ko fi deeti rëy rëylu sëriñ bu mag ba di tomb tombam yow gannaaw Masamba. Moo ko fi deeti boole yetti kaala di roy sëriñ Tuubaa du xëyli xaala. Xam naa kon loolu day dellusi ci nuroo gi nga wax, waaye nuroo gi fi mu ne nii koo boo xoolee koo xamante ne bi nga xamante ne gimmi na ci àdduna yow la xam ba bi muy dugg 40 atam wala lu ko jege, Xamul kenn ku dul yow, yow la taxoon. Loolu kooku def naa ne nuroo gi lu war a mën a nekk la. Nuroo gi sëriñ bi ci jëmm la woon ni, waaye ci biir nag ci xeetu jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla, ci dëddu àdduna, jikko yooyu yëpp sëñ Masamba da ko jële ci sëriñ bi, roy ko ci ba doy ci kéemaan.
Wéetal na Ibrahima loo santam ba ku deeti fayloo bori Ibrahima mooy xaddamam defoon donom ci réew ma. Ku deeti fab ci banque. Jërëjëf Mbàkke, ñu dellusiwaat ci wàllu xasida yi rek. Njàngum xasida mi day dégg naa benn benn lañ ko doon def, waaye kuréel dañoo dégg ne sëñ Masamba la tàmbalee, moo ko fi njëkk a def. Loolu man nan lañ ci mën a xame?
Xaaga saa sëñ Maguette, waaw, dëgg la, wax nañ ne njàngum kuréel sëñ Masamba ko sos. Wax nañ ne dafa bi mu njëkkee boole ñaari nit ñu jàng sax, am na ñoo xam ne dañ leen wax waa sëñ Masamba lu muy def nii, waaye mu doon loo xamante ne lu yitteeloon sëñ bi. Njàngum kuréel bi nag am na lu ko jiitu, mooy niñ formé kuréel yi ak ñan ñoo doon jàng. Mu mel ne bu doon jamono bi da ngay wax ne sëñ Masamba bi muy formé kuréel dafa am ay sart yu ci newoon. Mooy benn, da ngay mën a mokkal, neex baat ba noppi am kàttan. Mu mel ne ñett yooyu daje woon na ci ñaanam ci lim boobu nga xam ne am na ñu wax ne 10 nit la, am ñu wax ne 12 nit ñoo xam ne ñoo daan jàngal sëñ bi xasida. Ñooñu nag mu def ci positif boo xamante ne ni lu du day def ci comme daj rek dugal la ci kuréel gi. Xam naa loolu boo xoolee tukki yi nga xamante ne daana ko def ci biir réew mi, bari na ci ñoo xam ne ci tukki yooyu la ànd ak ñoom, tàggat leen, di leen naxtaan ba indi leen ci sëriñ bi ñu bokk ci kuréel gi. Loo xam naa loolu buñ ci tuddee ñaar rek, ku ci mel ne sëñ Ibra Fall Buuba nga xam ne moom neex baata ko indi ci kuréel gi, ak ku ci mel ne sëñ Mayib mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, moom wax nañ ne ak mokka la taxoon mu ñëw ci kuréel gi. Sëñ Ibra Fall Buuba wax nañ ne taalibe sëñ Daaru Asan Njaay la moom. Sëñ Masamba dafaa jaar dégg ko muy nodd, baat ba neex lool, mu def yitte rek mu ñëw ci sëñ bi. Waaye bi mu ñëwee mu fexe mu jàng rek ba sëñ bi dégg ko. Waaye bi ko wax nañ ne bi ko sëñ bi déggee da ko xamal ne kooku doon jàng, xamal ko ne bi ko suñ borom di bind sama xasida yee tax. Bu dee sëñ Mayib, dégg naa ci sëñ Moustapha Mahmadan mu wax ne baayam da koo jébbaloon sëñ bi ca gànnaar, ca mag ña la bokk. Waaye ginnaaw bi sëñ bi ñëwee mu bàyyi ko Daaru Xalimul Xabiir ci sëñ Abdourahman. Am bis nag sëñ Abdourahman yónni ko ci sëñ bi, mu ñëw fa tommanteeg sëñ bi doon laaj xasida xaama dak sa sin. Wax nañ ne mbooloo ma fa teewoon kenn mokkulu ko ci. Sëñ Mayib daal di dee sëñ Masamba ne ko man mi de mokkal naa ko. Sëñ Masamba daal ne sëñ bi sa ndongo li jóge Daaru Xalimul Xabiir nee na mokkal na ko. Sëñ bi ne ko nee ko na jóg wax ko ma dégg. Nee na ba loolu jàllee ñu toogaatub diir bu xaw a yàgg, sëñ bi daal di waxaat ne ana ko fi mokkal xasida ak xaama dak sa sin. Nee na jotaay boobu kenn mokkalu ko fa. Nee na sëñ bi daal ne moo ne ndax am na sama taalibe boo xamante ne nii de bi ma ko fi jàngaloo. Nee na sëñ Masamba ne ko waaw, ma nga Daaru Xalimul Xabiir ci sëñ Abdourahman. Sëñ bi daal digal sëñ Masamba ne nañ ko woo mu ñëw. Sëñ Masamba daal di bindu leetar, mu daal di ñëw. Kon noonu la demee, nga xam ne xasida yi kon ak mokkal ak neex baat ak kàttan ci la bokkoon. Bu dee ci wàllu daaj yi it, wax nañ ne daaju Muwaahib boobu sëñ Mayib di ko jàng tamit daaju benn bennal tam si wax nañ ne ci sëriñ bi lañ ko déggee. Wax nañ ne sëñ Masamba moo dégg sëñ bi di ko jàng, mu ñëw wax ko waa kuréel gi, ñu cay nab nabe ba mën caa jàng dara. Waaye wax nañ ne bi leen sëñ bi njëkkee dégg ñu koy jàng, daa woo sëñ Masamba ne ko foo leen déggee loolu? Sëñ Masamba ne ko xanaa mag mu baax rek lañ déggoon mu koy jàng ci biir kees yi. Mu xamal leen kooku ngeen déggoon mu koy jàng day ci urul ay ni waa àjjana. Bu dee yeneen ci daaj yi bëri na ci yoo xamante ne sëñ Ibra Fall buuba, comme que sëñ bi da ko waxoon ne bi la Yàlla bind sama xasida yi tax mu amoon ca xarañ taaña xarañ goo xamante ne dégg naa ci sëñ Ceerno Gelagal
Mu ne am na bis boo xamante daa toog ne man dey sëñ Masamba sànni na ci sama xel mi daaj boo xamante ne dañ ko war a seet, bu jaaree noonu xëyrul, bu jaarul noonu nag ñu dellu fañ ne woon. Waaye nee na bi nga xamante ne nii wax nañ ko, bi ko sëñ Masamba déggee ci ni ma ko mën a misaale, nee na néeg bi mu newoon bi mu jógee, bi ko jël, bi ko ab jëli dikkale daa yóbbaale benn lafi, waaye bi ñu ko téyee ba mu dal mu xamal leen ne lii kat nañ ko nettali ku baax ki. Nee na bi mu egsee ci sëñ bi daal di nuyoo, sëñ bi ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fere yi de daa am lu ñu bëggoon a nettali. Nee na sëñ bi ne leen bismillah, waaye nee na bañ commencé rek mu daal di bërit ñu téye ko ba mu dalee daal ne Masamba ana ko wax loolu. Sëñ Masamba xamal na ko ne Mbàkke yaa ko wax, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu it dégg naa ci sëñ Moustapha Abdou Khadir mu ne sëñ Mayib moo ko wax ne daa am bis buñ nee na bu ñuy jàng day gis sëñ bi di yéemu rek ci xaside yi. Am bis nag ñu génn muy laaj sëñ Masamba ne ko man damay gis bu ñuy jàng rek buñ egsee fenn sëñ bi naan cëy moo ne wax na loolu, moo ne wax na loolu. Nee na sëñ Masamba ne ko Mayib yow daal doo xam sëriñ bi mukk, ko xanaa xamoo ne sëriñ bi buy bind dañ koy wax octobre rek, bindal lañ koy wax, bu paree ni ci yëpp ni ci ñëpp di yéemoo wala ci yéemoo. Kon xam naa loolu dana doy ci ñu tënk loolu ci kuréel.
Mbàkke Bàllaay sax naa ñu wéyal rek ndax waxtu wi dafa gàtt lool. Ñu bëggoon a laaj rek diggante sëñ Masamba ak tabe.
Jërëjëf sëñ Maguette ci laaj boobu, laaj nga lu am solo muy tab. Def naa loolu lu fes la ci jikkoy sëñ Masamba. Wax nañ ne yoonu murid bi moo ci gën a tabe. May wax ne boo amoon lettre boo xamante ne dañ ci adressé tab ci yoonu murid, jàpp naa ne sëñ Masamba lañ ko yut. Loolu it bokk ngëneel yi ak tawféex yi nga xamante ne nii sëñ Tuubaa defal na ko. Wax nañ ne sëñ bi daana soññ ñu bari ci ñuy roy sëñ Masamba ci tab. Mësta jeexal dara waaye mësta dajale dara. Waaw, naari gànnaar yi daan ñëw nga xam ne dañ daan jaay si marchandise wala neneen, fu ñu ko dégg rek yàkkamti nañu àgg foofu. Bu ñëwee luñ jóor muy joxe ba lépp jeex, waaye lu ñëw it mu leen di jox rek. Nga xam ne nit dana indi marchandise sax la nga ko doon jaayee moo jox la ba jox lu ëpp lool loo xamante ne ña fay toog ñooy mujj xam ne yow mii li la sëñ bi jox ëpp na ko. Moo tax sëñ Moussa Kay wax ca marché ba ne tabee ko dee tabax këram fa Touba, tabax bu dul toj lay tabax su boobaa. Tabee ko dee tabax jumaa yi boppam ni Cheikh Ibrahima Niass xaritam. Doy na sëkk rek ci tab gi rek li ci sëñ Mbay Jaxate tënk. Sëñ Mbay Jaxate nee na xarit bu lay jariñoo koy lor asal jafewul, xarit bu lay may junni ak njariñ jafe na. Am naab xarit bu may may junni teg ca daree te naa ma lii bariwul biletu xarit jafe na. Masamba Mbàkke ne cas ay junni bis ne ma am sëriñ bi yàlla na ko may loo xam ne. Waaw, loolu benn la ci rek ci ñi nga xamante ne ñi jamonoonte ak moom teñ bokk sëriñ bi tàgg nañ ko ci tab gi. Sëñ Musaa Ka wax na ci, sëñ Fallu mi wax na ci, waaye xam naa loolu dana ci doy ndax dañuy njëkkanteeg temps bi rek.
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi yokk di am mbégte bu baax ci jotaay bi. Xam naa ñu njëkkalanteeg waxtu wi rek di laaj sëñ Masamba mu sell mi ci digganteem ak mbokk yi ak ñi mu bokkaloon ak Sëriñ Touba, Cheikh yi ak ñi mu jamonoonteel, seeni relation.
Jërëjëf sëñ Maguette, xam naa di olof Njaay di wax ne nit moom bu ne buñ dee wax ndax nit baax na dañuy wax ndax mbokk yaa ko wax. Kon xam naa seede yi buñ ci teewalee ku mel ne maam Thierno Ibra Faty, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu rek dana mën a doy. Comme ni nga ko waxee ñu njëkkanteeg temps bi rek. Diggante sëñ Masamba ak njabootu sëriñ bi, diggante sëñ Masamba ak seex yi mu jamononte woon ak cofeel ak bëggante te yàlla tax gën woon ci saxaaba yi rek moo ne ci diggante moom ak njabootu sëriñ bi ak seex yi. Ndax wax naa la fi léegi way yoo xamante ne nii sëñ Bay Jaxate da ko way ak martial bu ko sëñ Musaa Ka martial ginnaawam. Maam Cerno Ibra Faati mi nga xam ne magam la waaye mësu koo jàppee mag. Moo tax diggante ak maam Cerno sëñ Musaa Ka ngay wax ne yellante woon yàlla ba fi Seex Masamba wéetal na maam Cerno magam di baayam, moo ko dee di def maam Cerno mag ak baayam di ko siyaare at mu ne tey waayam. Nga xam ne at mu nekk daana ko siyaare ci, te bu masaan dem day ànd ak mbooloo, bu yàggee dañuy bale dëkk bi ba mu set mu doog àgg siyaare. Bu àggee day toog ci suuf di ko bësali tànkam, Nga xam ne mosu koo jàppee doomi baay, ndax xam ngeen ne Maam Cerno jàngal na ko, ab sëriñ la ko mas a jàppee, donte ñoo bokk Maam Mor Anta Sali te ñoo bokk fu ñu defaroo mooy ci sëriñ. Digganteem ak sëñ Mourou Moustapha it mësee su ta gis diggante bu ni rafete ci teewaayu sëñ bi ak ginnaaw bi sëñ bi ñëwee Touba, nga xam ne taxawoo na ko taxaw boo xamante ne kàddu seede gi genn la ci murid yëpp. Boo ñëwee ci digganteem ak sëñ Fallu, xam ngeen ne sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha, sëñ Massamba leen mag, waaye bëriwul, motee 5 at wala 6 at ci lay yam. Waaye ñu jaxasoo woon jaxasoo goo xamante ne ni sëñ Fallu nee na yuxtil jasila bila manin wala sa amin laa huwa munxabidu bal huwa mubasidu. Nga xam ne loolu boo ko doon tënk da ngay wax ne sëñ Massamba ñi nga xam ne day ñëw ci ñoom ci moom tey sàkku tabag àggoon na ci kum ci may rek dalay may may goo xamante ne ni boo fi jógee sa yitte yëpp day mën a saafara. Nga xam ne bu doon jamono bi da ngay wax boo néewee doole boo seetee sëñ Massamba bu la mayee moom boo amee farlu positif mën nañoo wax ne bu déwénee mën ngaa génnee asaka. Doy na rek ci sëñ Muntaxa yi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Tuubaa, kàddoom yu kawe yitte yooyu mu wax, nga xam ne moom nee na yitteem yëpp mooy bëgg a delloo sëñ Massamba njukkal. Loolu nag defe naa ne ku di taalibe rek wala nga di murit tey yëngu ci xaside yi, loolu war na la. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu sell yi ñu fi jële tey. Xam naa comme jotaay bi moom ñuy fas yéene koo yemale fii rek ba beneen yoon incha allah. Waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax. Naa ba la ñoo tëj nag dañuy wax ne comme dañoo ci bis bi dañ ciy ñaanalaale sëñ Moustapha sa waajur.
Incha allah.
Incha allahu rabbi ñu bëgg ñu nga barkeelu ñu ci tuuti rek ci sëñ Moustapha.
Incha allah. Waaw, ak sa sëñ Maguette, ñoo ngi sant bu baax ci yitte ji ngeen def ak déplacement bi. Waaw, moom day noonu ko wax, xam naa mbokk taalibe yi amoon nañ yéene fàttali ko ci bisu màggal gi incha allah. Mu doon jàmbaari lislaam, jàmbaari sëñ Massamba joo xamante ne deesu ko fàtte. Damay wax ne li ñëpp yi wër suñu borom taw feexe ne ko, taw feexe na ko, muy fexe na ba jàll. Ndax moom fekk na fi sëñ Massamba waaye bariwul, waaye takkoon na am jom ba ñëwul kenn. Xam naa kon daal des na ko fàttaliku ci bis bi, di ko ci ñaanal suñu borom dolli ay leeram. Mu defoon koo xamante ne ni ku bëgg ko am fulla, bëgg ko am jom, nangoo liggéey tey jaamu Yàlla. Xam naa des na ci mën a barkeele loolu. Naa dellu santaat Yàlla bu baax a baax rek, di leen jaajëfal bu baax ci yitte ji ngeen def, ndax ku nekk xam na réew mi ñu nekk xat gi mu xat ak ñàkk jot gi, waaye boo leen mënee dagg seen yitte ñëw may ñu ci seen temps loo xamante ne damay wax ne dañ ciy fesal suñu yéene ak suñ cofeel ci sëñ Massamba, waaye du sax loo xam ne suñ manin la. Loolu dañ leen ci sant, di ci sant mbokki taalibe bi yëpp nag. Ndax bu ñu tuddee sëñ Ablaye Fawzeyni mi ne ci bopp daayira bi rek dana yóbbaale ñëpp, waaye di beral cant yi suñ mbokk bopp yi ñu fi nekkal, nga xam ne suñ kilifa sëñ Maamun Mbàkke, sëñ Rahim sëñ Modou Fata Xari, sëñ Sidi Mbàkke fee ca Biroso, sëñ Saliou Abbas ak sëñ Abdou Hakim, di leen siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Kon xam naa ñu ngi daaneel foofu suñ kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulilah, ñu yokkoo sant Yàlla bu baax a baax rek ci seet si gi ñu seet si woon kenn si njabootu sëñ Massamba gi. Xam naa lii moom incha allah ci ndigalal jëwriñ sëñ Ablaye Dieng Fawzeyni rek, comme ni ñu koy sant saa su nekk ci liggéey bi rek, moom dañ koy wéyal di ko doxal, di sant Yàlla bu baax ci bis bi, di ci fasaale mbokki taalibe yépp, di ñaan suñ borom mot lil ñu suñu yéene, mataleel ñu suñu lépp ci barkeb sëñ Tuubaa. Yàlla nañu sëriñ bi desal ci biir sëñ Tuubaa. Di yokkoo wax ne nii la rek yëf yi moom, ñun liggéey bi saa su nekk ñu ngi ci, waaye dañuy wax ne comme bis bi ñu dëgmal rek le 31 mars bi di bisub sëñ Massamba bi, di ci woo mbokk taalibe yépp, rawatina jànkati xasida yi. Képp ku koy jàng sa kaw ak di ko durus rek war nga see teew ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ndax bis la bu am solo, bis bu ñuy jàngee alxuraan ak xasida moom na ko ñëpp bàyyi xel. Alxamis bi ñu jëm la di tombeek le 31 mars, fële ñu koy defee fële ci Selby Center fi ñuy baaxoo di daayira. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, jërëjëf. Ñu yemale fi kàddu yi ba beneen yoon incha allah.
لكل فرد من الأشياخ منقبة وسبق كل باد خير منبيم.